Ku mel ne kooku nag kon ànd ak moom mu lay teete, war nga caa taxaw bu baax a baax. Loolu nag la daaneele téere bi. Li ci topp moom ay ñaan rek la yu mu tegale. Fa nasalu dana nu ñaan almawla buur bi alali ki aji kawe, subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom, duniyaa ci àdduna wa uxra ak ci alaxira, siyaanatan ñoŋal xan radan walis alkande. Ne maa ngi ñaan sunu boroom mu aar nu, mu aar nu, sorilal nu lépp luy alkande fii ci àdduna ak fële ci alaxira. Wa an nu waffaqa ak bu deefinu tawfiqal ila tibaahi sunnati ahmada, jëm ci topp sunnas Ahmad at tawilil baaxi kay aji gudd ab jéego. Nee na maa ngi ñaan sunu boroom mu defal nu tawfiq ci topp rek ci sunnas yonante bi, bañ caarax dara dara. Wa an yusalliya ak mu dolli teraanga, wa an yusallima ak mu dolli wóolu xale yi ci yonante bi, wal ali ak ñoñ ña, wa man ak képp koo xam ne intama askanu na laxoo jëm ci moom. Nee na maa ngi ñaan sunu boroom ba tey mu dolli salaatu ak salaamu yonante bi ak mbokkam ya ko gëmoon ak mboolem saxaaba ya. Wa an nakoona ak nu nekk xulamaa di way xam, xaamiliina tey way jëfe. Wa an nakoona ak nu nekk awliya di ay waliyu kaamiliina ñu di way mat. Wa an nakoona ak nu nekk forxatal abraari di mbégum way baax ña, jamihi mboole seen fi sirri ci lu nëbbu wal jihaari ak ci lu bir. Wa an naxoosa ak nu làq tawbatan tuub nasooxan guy aji sell, wan nuura ak leer, wal yaqiina ak wóolu, wal futoox ak ay ubbi. Maa ngi ñaan sunu boroom mu def nu nu boole xam ak jëfe lanu xam ngir Yàlla. Yàlla may nu def nu nu di ay waliyu yu mat sëkk-sëkk. Ba tey maa ngi koy ñaan mu def nu nuy mbégum mboolem gaa yu baax yi ci biir ak biti. Maa ngi koy ñaan ba tey mu may nu tuub gu sell goo xam ne day tax nu am leer, am yaqiin, am xeeti ubbi yi nga xam ne moom moo koy maye yépp rek mu sottil nu ko. Wa an yakkoona ak bu nekkee dan nizaamu wile way abadan faw sababa fawsi kulli man di sababus texe képp koo xam ne iqtadaa roy na bihi ci moom. Maa ngi ñaan Yàlla way wii di way woo xam ne képp ku jéem a jëfee li ci nekk rek Yàlla may la ca texe ba faaw. Wa an yakuna ak mu nekk xamalan di jëf maqbulan jur juñ nangu, urdi tëj danaa gërëm loo bi ci moom al ilaha buur ba wa rasul ak yonante ba. Téere bi Yàlla na ko Yàlla def mu jëf ju ñu nangu joo xam ne dama ci amee ngërëmam moom Yàlla, amee ci ngërëmal yonante bi. Wa an yakuna ak mu nekk sababan najaati di sababas mucc xablal mamaati ci njëkk faatu wala dal mamaati ak fa faatu ga. Ba tey téere bii Yàlla na ma ci Yàlla maye ma amee mucc goo xam ne day sax faaw, mucc ci bii may dund, mucc ca waxtu wa may génn àdduna ak gannaaw ba ma génnee àdduna. Wa an yajooda ak mu tabe lil muridi ñeel taalibe ba as-saadiqi ba aji dëggal bil fatxi ci ak ubbi wal asraari ak ay mbóot wal xaqaa'iqi ak i dëgg-dëgg. Maa ngi ñaan téere bi Yàlla maye ci bépp murid saadiq fathu ak xam secret yi ak xam dëgg-dëgg mbir yi. Téere bi Yàlla na ci Yàlla maye bépp murid saadiq xeeti fathu ak xam secret yi ak xam dëgg-dëgg ya. Wa an akuna ak ma nekk daa imat tawxiidi di aji saxoo tawxiid wal fiqhi ak fiq wa tasawuf ak tasawuf al mujjiidi kadi aji rafetal.
Maa ngi ñaan Yàlla mu maye ma ci téere bii ma saxoo yett yi nga xam ne mooy diine te mooy imaan, islaam, ihsaan. Imaan nag xam-xamu tawxiid da koy jàngale, islaam fiq da koy jàngale, ihsaan tasawuf da koy jàngale. Moo tax mu ne maa ngi ñaan Yàlla maye ma ci téere bi ma taqoo tawxiid, fiq, tasawuf, te fekk na rek mooy imaan, islaam, ihsaan. Wa an akuna ak ma nekk naajiyan di aj mucc minal laini ci kañu rabbu, wa min jamihi jundihi ak ci mboolem kuréelam ba, fii kulli hiin ci bépp waxtu. Maa ngi ñaan Yàlla maye ma ci téere bi ma taalif ma mucc ci saytaane faaw, mucc ci ay gaayam itam faaw faaw. Wa an akuna ak ma nekk naajiyan di aj mucc min kulli suu'in ci lépp lu bon, wa min jamihima ak ci mboolem la nga xam ne taxaafu dana ko soos, muy dana ko sib al anfusu bakkan ya. Téere bi maa ngi ñaan Yàlla mu maye ma ci ma jaare ci mucc ci lépp lu bon ak lépp loo xam ne bakkanub nit ku baax da koy sibaka feneti. Wa an ulazima ak ma taqoo imtidaax ahmada tagg sayidna Ahmad maxa salaatiya ànd ak sama julli xale ci moom sarmadan faaw. Sàlla yal na dolli tedd nga xale ci moom rabbuna sunu boroom bil aali ànd ak ñoñ na wa bi sihaabihi ak ci saxaabaam ya dawil kamaali ña di waroomuk mat. Azka salaatin gën jaa selli dolli teral bi salaamin ànd ak dolli wóolu. Taxabu kook dana may lii ñeel ma kaw ni sama nekk mu jaawiran di aji dëkkaale laxoo ñeel ko maxal adabi ànd ak teggiin. Ba tey ne maa ngi ñaan sunu boroom mu may ma ma sax ci tagg yonent bi ak sax ci di julli ci moom rek. Ci kaw loolu nag mu daal di far jeexale téere bi julli ci yonent bi ne Yàlla Yàlla na dolli teraanga yonent bi ak mboolem mbokkam ya ak saxaabaam ya, te teraanga ja mu def ko mu ànd ak salaam, maanaam mu ànd ak mucc ak jàmm. Te mu ne teraanga ji may ñaanal yonent bi dama bëgg Yàlla maye ma ca man itam ma taqoo ak yonent bi di dëkkaaleem te saxoo sàmm teggin ya nga xam ne moo yell ci ku dëkkaale yonent bi taqoo moom saa yu nekk.
Foofu la Maxaaliqu Niiraan yem. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.